Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ñu tawfiq te defal ko mboolem jullit. Tey jii, insha Allahu taala, sunu bind dafay doon benn xadis. Xadis bi nag lii mooy yax bi: An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kalimataani xafifataani ala allisaan, thaqilataani fi lmizaan, xabibataani ila arrahman, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Muttafaqun alayhi. Xadis bi mu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, yal na Yàlla gërëm ko. Abu Hurayrata ab saxaaba la woon ci saxaabay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla gërëm ko. Mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kalimataani, nee na ñaari baat ñi ngi nii, ñaari kàddoo ngi nii, xafiifataani, muy ñaari kàddu yu wayaf, ala lisaani, ci làmmiñ. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari kàddoo ngi nii, muy ñaari kàddu yu wayaf lool, ala lisaani, ci làmmiñ, maanaam ñaari kàddu la yu wayaf lool ci làmmiñ, yomb na lool nit ki wax ko. Waaye nag thaqilataani, muy ñaari kàddu yu diis lool, fil mizaani, ca balance su ëllëg yowmal qiyaam. Xam nga ëllëg yowmal qiyaam Yàlla day teg ab balance di ci peese jëfi jaam ñi, seen jëf yu baax ak seen jëf yu bon. Ñaari kàddu yii nag ñaari kàddu la yu diis lool ci balance boobee Yàlla di teg, waaye nag diisee ci jëf ju baax ja. Kon ñaari ba kàddoo ngoog yu woyof ci làmmiñ, waaye nag diis lool ci balance su ëllëg yowmal qiyaam ci jëf ju baax ji. Waaye nag xabibataani, muy ñaari kàddu yu nu sopp lool, ila rahmaani, ca Yàlla, maanaam muy ñaari kàddu yoo xam ni Yàlla bëgg na ko lool. Te nag mboolem jëfi jaam bi bokk na jëf yi ci gën a rëy muy nga am mbëggeeluk Yàlla subhaanahu wa taala. Te Yàlla bëgg na ñaari baat yi lool. Te Yàlla su bëggee jëf day bëggaale ka jëf-jëf ja. Kon yiw wu rëy la lool. Kon ñaari kàddoo ngoog yu woyof ci làmmiñ, waaye diis ci balance su ëllëg yowmal qiyaam, waaye nag muy ñaari kàddu yu Yàlla bëgg lool. Ñaari kàddu yooyu mooy yan? Mooy subhaanallahi wa bihamdi ak subhaanallahi alazim. Boo ne subhaanallahi wa bihamdi, dàq nga lépp luy ëyib ak luy ak wàññiku, dàq nga ko ci jëmmi Yàlla ji, saxal ni Yàlla mooy ku màgg ka ci mboolem côté, di ko kawe it ci mboolem côté. Nga lënkale ko cant Yàlla, cant goo xam ni Yàlla daf ko yeyoo ci xéewal ak rafet-rafet yi muy def jëme ko ci jaam ñi, muy subhaanallahi wa bihamdi. Mu delluwaat ci subhaanallahi alazim, wane nga ni Yàlla mooy ku màgg ki, mooy ku kawe ka, amut dara lu gën a màgg Yàlla ci ak nguuram, amut dara lu gën a màgg Yàlla ci kattanam, amut dara lu gën a màgg Yàlla ci xereñteem, amut dara lu gën a màgg Yàlla ci xam-xamam, amut dara lu gën a màgg Yàlla ci jëmmam, amut dara lu gën a màgg Yàlla ci ay melokaanam ak i turam yu rafet. Kon Yàlla ku màgg la. Kon xadiisa ngoog, nu bàyyi xel bu baax, muy ñaari kàddu yu rëy. Nañu xalaat lu jiitu yonent bi di wax ñaari baat yi, dafa tagg baat yi, rëyal ko, màggal ko lool. Bu ma la joxoon exemple, ñu nekkoon ci benn bërëb, ñu ne ah, am na waajuy ñëw, waaju am kàttan, waaju am doole, waaju am xam-xam, Waaju Yàlla bëgg ak yonentam mi ngi ñëw. Su boobaa nan la nit ñi di def? Ñépp foog naa dañ jóg taxaw di ko séentu ngir liñ wax ci moom. Noonu nii nag la ñaari kàddu yi mel. Yonent bi daf ko màggal lu jiitu mu koy wax. Nee na woyof na lool ci làmmiñ, lu yomba tudd la, waaye diis lool ci balance u ëllëg yowmal qiyaam bu ni nattu jëfu jaam ñi. Muy ñaari kàddu yu Yàlla bëgg nag lool. Kon màggal na baat bi, rëyal na ko. Mu door a wax ni nag mooy subhaanallahi wa bihamdi ak subhaanallahi alazim. Kon lu nu mën a déggee ci xadis bi, yonent bi ñaax na xeetam ci nuy bari lool di zikkar ñaari baat yii, muy subhaanallahi wa bihamdi ak subhaanallahi alazim. Ñaax na lool ñu di ko baril, ñaax nañu it ñu di ci sax di ko tudd, ñaax nañu ci lool. Ñaareel ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama leeral na xeetam wi sabab bi nga xam ne dana tax ñu jege borom bi tabaraka wa taala, am mbëggeelug Yàlla fii ci àdduna, ak i tamit seen balance ëllëg yowmal qiyaam lu koy diisal ci jëf ju baax. Kon leeral na xeet wi kat ni jëfangoog joo xam ni su ko waa ji defee dana jege Yàlla, Yàlla bëgg ko, te bu yowmal qiyaamee balance am dana diis lool ci jëf ju baax. Leeral na ko. Ñetteel ba mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam saxal na ni kat ëllëg yowmal qiyaam balance Yàlla daf koy teg ngir ñu natt jëfi jaam ñi. Loolu Yàlla ko njëkk a wax. Yàlla wax na ci alquran ni wa nadau almawazin alqista li yowmi alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaala xabbatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. Yàlla ne bu yowmal qiyaamate danañu teg balance maandute, danañ ko teg ëllëg yowmal qiyaama. Su boobaa nag Yàlla du tooñ kenn ci nit ñi. Mboolem lu waay jëf lu mu tuuti tuuti, bu tolloon ni ki zarra, bu tolloon ni lu gën a tuuti fepp suuf, Yàlla nee na danaa ko indi natt ko, bu dee lu baax mbaa muy lu bon. Loolu la Yàlla wax ci alquran. Kon wir na ni yowmal qiyaam balance dina am ngir ñu natt jëfi jaam ñi. Balance boobu nag bokk na ci liy diisal suñuy jëf ci lu baax, muy ñaari baat yooyu, subhaanallahi wa bihamdi ak subhaanallahi alazim. Ñeenteel ba mooy yonent bi yéena aw xeetam ci ni kat Yàlla ku yaatu yërmande la, ndax jëf ju néew lool ngay jëf nga am ci pay gu rëy. Xoolal kàddu gi ni mu woyefee, ni mu tuutee ci déggin, ci wax, waaye xoolal lim ci mën a amee ëllëg yowmal qiyaam, muy lan? Mbëggeeluk Yàlla ak yërmandeem, ak bu ñu natt sa jëf ju baax mu diisal ko lool. Kon Yàlla ku yaatu yërmande la, ku bëgg xeetu Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi it junjaat na, muy juróomeel ba, junjaat na ci xadis bii ni ñaari baat yi yu woyof la ci làmmiñ, waaye nag mel na ni lu jafe la lool ci nit ñi. Loolu moo tax mu am yiw yi wépp mu am. Woyof na lool ci làmmiñ, waaye nag néew na lool ci ñun ñu di koy baril, néew na lool, waaye nag baril ko am na solo lool. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale woon ci beneen xadis mu ni xujibatil jannatu bil makaarih wa xujibatil naaru bi shahawaat. Yonent bi dana aljanna dañu ko muur ak i metti metti, sawara nag ñu muur ko ki bànneex. Kon aljanna balaa ko kenn am nag faw nga góorgóorlu bu baax, faw nga góorgóorlu bu baax ngir mën di fàggu jëf ji nga xam ne mooy tax Yàlla bëgg la, mooy tax Yàlla jege la, mooy tax Yàlla yërëm la. Ñaari baata ngoog ci lañu bokk, muy subhaanallahi wa bihamdi ak subhaanallahi alazim. Kon mbokk yi, li mu nekkoon xadis bi nu doon leeral tey. Nuy fàttali nag ndongo lañ ci biir groupe bi. Yéenay jàngale bi ak leeral bi mooy mboolem jullit bu ko dégg mën caa jariñu. Kon ku ko mën a dégg nga gis ne am na loo ci mën a jubbanti mbaa loo ci mën a leeral ba mu gën a leeral, su boobaa mën nga koo def insha allah. Ndax objectif bi rek mooy nit ñi dégg ko jariñu ci.
Kon lu ci waay dégg mën kaa jubbanti, incha Allah mën nga ko jubbanti. Lu ci waay mën a leeral it nga leeral ko bu baax, ndax jullit ñi mën caa jariñoo, incha Allahu taala. May ñaan Yàlla mu defal nu jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu tawfiq, saxal ñu ci siraatal mustaqim, te defal ko mboolem jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.